Loolu jàllee ba ca weeru tam xarit ca juróom-ñaari fan Yàlla woote ba ñépp daje, mu ni li ma leen di doyee hitte la, weer wi ñu nekk bu matee wa ca topp 18 fan gaawu lay doon, bu agsee na ngeen ko def ni ak tabaski, dee ngeen ko. Ba liy jàllee ba ñu dugg weeru digg ba am ci ay fan, mu toog ab yoor yoor di waxtaan, waaye jóge fee agsi ni ko sëriñ bi, sa bis boobu ñuy wax tabaskiwaat bu agsee lu ma am danaa ko ca def. Sëriñ bi ni ko ku la ko wax? Bismillahi, wol leen ma Balla Faali Jeng, wol leen ma Afiyatu Mbàkke, wol leen ma Isaa Jenn, ba lim bu bari mu woolu leen. Ba ñëwee sëriñ bi ni maa leen woo, li ma leen di woowe nag waa ji di judaa wax tabaski haat, ma leen di laaj ana kan moo leen wax tabaski haat, mel ni kuy fay faat. Tabaski haat mooy lan? Ku leen ko sant? Tabaski yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaam moo ko moomoon ak ñoñam. Lépp lu sunu boroom mayoon waaju baax nag, ku ko def te sellal ko na mu ware, xañ na man nga caa amee dara. Waaye ma di leen xamal ni yéen ñii di sama ñoñ, lépp lu ngeen am ci diggante adduna ak alaaxira, bis bii moo leen ko may. Lu ngeen mucc diggante adduna ak alaaxira, bis bii moo leen ca musal. Ku leen ñee diggante adduna ak alaaxira, biir bis bii moo tax mu ñee leen. Kon bis bii bu ngeen mën di màggal moo ko gën ci yéen. Kon sax for leen ko tudde ak màggal, dégg ngeen ko. Wuute nag tabaski nag, ndax tabaski am na lu ci war. Bis bii nag li ko dale ci ginaar ba ci giléem, lu ci waaye am bu kenn xeeb ginaar, ku ko ci def danañ la ko defal mu mel ni gëléem. Li dale ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waaye def ngir sama jëmm, bu ëllëgee la ma jëlee ci sama tukki ba du la ump. Yeyoo na sax lu ëpp gëléem, dégg ngeen ko. Ginnaaw luy julli waatul it sëriñ.